Tase fi tamit ak l'humoriste Cukku Cukku, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi am mbégte ak kontaan ci yéen bu baax a baax, waa Info Réew mi, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax.
Ñu bëggoon xam lan moo waral sa présence ci ngénte Dërëm Gaajo bi, ban relation ngeen am ba tax yow nga ñëw teewal ko ci li nga xamante ne nii mooy ngénte doomam.
Waaw, relation yi bien rek ah, parce que moom dafa nekk avant tout, moom dafa nekk sama xarit ba pare, moo jiitu yëpp. Bu amee ngénte yëgal ñu ko, liñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw jëmmal bis bi. Xam nga, mu Dërëm nekk nit koo xam ne ku ñàkk ñaan la, ku oyof la, ku tabe la, kuy bay waaram ci aar bi la. Bu amee ngénte bu mel ni bu ñu ko waxee, lépp luñ jàppoon dañuy ñëw jàppale ko ci bis bi, def ci luñ ci mën ak luñ ci mënul. Loolu rek moom ma indi quoi. Waaw, ñuy déggante lu bari nag, mu nekk nit ku gore daal vraiment, parce que nit li nga koy jàppee moom moo la koy def quoi. Te moom yooyu dama ko gis ay qualité yu bien ci moom, moo tax ma seey ci moom daal may.
Ñu gis ne Cukku day reetaanloo Sénégalais yi. Ñu bëggoon xam Cukku nan lay def ba imiter gars yi ba tax Sénégalais di ci kontaan torop.
Léegi ci ngénte yi ngeen may laaj wala sama carrière léegi? Ah, carrière ba ngénte li. Waaw, mais dama bëgg wax ci ngénte li tamit, di ñaanal xale bi, Yàlla na dund ba am ndey ak baay, ah, mu dem ba yóbbu paa Màkka yaayam, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waa imitation moom don la quoi, don la booy judduwaale, mu nekk après mu nekk passion ci yow. Après nga dem gëstu, xam nga, jàngi gars yi seen tigi nii waxee. Bu ko defee man chaque jour maa ngi ci YouTube bi di xool ku nekk ak façon bi ngay waxee, tig bi ngay waxee, ba après ma copier loolu pour mun la ci toppandoo. Ça dépend nag ci nit ki niveau mu toll laa lay toppandoo, mais nekkul ku ma jug rek toppandoo quoi. Damay xool dayoo bi nga am, après mu mën la toppandoo. Moo toppandoo nag Sénégalais yi bëgg ko quoi. Boo xoolee man ñi may toppandoo yëpp noonu lay demee quoi.
Maanaam ñi nga xamante ne ni dañu am baat, ñi nga xamante ne ni nit ñi dañ leen di suivre, yow ñooñu ngay toppandoo.
Waaw, parce que tamit imitation loolu la, booy imiter ñoo xam ne kenn xamu leen tamit, nit ñi mën nañ ree mais duñ kii quoi. Mais bu imiter tey benn Macky Sall, Macky Sall ñëpp ko xam, gars yi dañuy ree, wala Balla Gaye wala Modou Lo, gars yi dañu bàyyi xel, wala ay Siteu, xam nga, wala ay Issa Pouye, ñu ñëpp dañ leen imiter. Après boo leen imiter nit ñi dañuy reetaan, waaw, parce que nit ñi dañ leen a xam quoi, noonu lay demee.
Lii da nga ko yàgg def wala nga jékki-jékki rek mu ñëw ci sa xel nga commencé?
Non, comédien nag yàgg na ci man de. Man bi may jàng classe sax, fin d'année ma daan def théâtre yi. Lu ma judduwaale la pare, mu nekk passion, mu nekk lu ma bëgg quoi. Man daal may wax nit ñi ree, loolu lu nekkoon ci man la quoi. Vraiment loolu moom dafa yàgg nekk ci man, xam nga, ma màggaale ko et puis mooy loolu quoi, ma topp ko.
Kon buñ la déggee foo toog daal kenn du ngem.
Waaw, loolu la quoi. Xam nga comédien moom bu la Yàlla mayee don, da nga koy exploiter quoi. Maanaam da ngay dem gëstu ci jàngi, parce que temps yi man li may gis comédiens yi may gis yu bëri, des fois da nga xam ne ñii des na quoi. Bu fekkee ay comédien lañ tamit, parce que da ngay gis ku génn ñaari yoon télé rek ni comédien la, jàngiwu ko, defu ko dara, deful formation, deful dara, wala mu nekk ci ay TikTok di def kii, jékki-jékki ni comédien la. Affaire daal gars yi ki respecté tuñ ko quoi, respecté wuñ ko quoi. Da ngay saf xorom ak comédien bokkul, nit ñi dañuy jaawal lu bokkul. Nit ki mën nga saf xorom te doo nekk comédien. Da nga koy
Yow da nga ko jàng wala?
Dégg nga, man don la, dama ko judduwaale, mais damaa dem gëstu, xam nga, di laaj ñoom Kouthia, des fois man laaj ñoom Sandiogou, xam nga, donte maa ngi imité ñoom, xam ne ñoom ñu ngi leen imité, ñoom dañuy imité comme man, mais man dama ni comme gisuma leen ñu imité ci làmb ji, xaama dugg ci làmb ji. Man fekkee man dinaa imité ñoom ñi ñuy imité, mooy ñoom Macky Sall ak ñoom dinaa imité, mais pour ma changer tuuti, ma xaama ñëw dugg ci milieu làmb ji, nga xam ne ñoom duñ imité milieu mbëri ak ñooñu, ma dem dugg ci mbëri. Loolu quoi, moo xamante ne da nga koy jàng, da nga koy jàng ba mokk quoi. Mu nekk lu metti nag, imitation lu metti la.
Ci imité bi rek nga yem wala en même temps da nga def ay théâtre ak ay?
Non, pour le moment moom ci imitation rek laa yem quoi, moo daax série.
Moo ëpp xaalis.
Non, imitation dafa nekk lu garaaw. Sénégal foo ñu bàyyi xel imitation, maanaam nit toppandoo ay 10 baat wala 10 baat ak 25 baat personne, loolu nit ñi dañu ci war a def gëstu ni waa ji kon dafa feebar. Parce que booy wax isa nga jël Bécaye Mbaye Garmi boole leen plateau, ku nekk di du dégaame, ku nekk di wax fi nga war a waxee, loolu dafa yéeme, loolu dafa garaaw.
Ñu bëggoon ko xam ni en tant que Sénégalais, ñu gis ni tamit ki nga xamante ne mooy Idrissa Seck fal nañ ko yàggul dara, loolu indi ay wax. En tant que Sénégalais, yow loolu lan nga ciy wax?
Non, man li ma gis moom, ah, Idi lim sóobu woon quoi, maanaam ba nit ñi gëmoon ko, man gëmoon naa ne mënoon na continuer ci loolu quoi. Xam nga lan la ko Macky déy nag ak lan la ko Macky wax, mais li mu ko wax rëy na daal. Li mu ko wax ba Idriss Seck duggaat ci gouvernement bi, loolu rëy na quoi. Mais mënoon na ci yenn rek ci gouvernement, ci kii bi, opposition bi quoi, parce que mooy gën a neex quoi. Mais bu Idriss Seck duggee, Opposant yi ñuy des lu bëri, ay Sonko moo fiy des. Après du am rumbux maa daal. Ñun ñu bëgg a wax duñ ko wax. Ñun opposition moo tax ñuy mën a wax quoi. Il faut affaire di am ay waaye yaa ma gën a xam.
En tant que Thiès waa, kontaanoo ci lool?
Oh waaw, ma sama sañoon day kii day nekk ci opposition bi ko. D'accord ma ci moom, mu mën a des ci opposition bi rek. Mais nag li ko dugal xëy na moo xam ne na pour dimbali Sénégalais yi, gars yi jël gaal geeg yooyu, neen loolu ko ci dugal, mais amul problème, loolu ko ci dugal.
Mais seetaan nga conférence de presse am?
Waaw, seetaan naa ko bi mu def ni, seetaan naa ko.
Est-ce que doon ci may tuuti imitation?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonant bi. Xam nga, gouvernement c'est prévoir. Waaw, Macky Sall nag, li ma gis mu wax ma ko mu doy ma, fu leer la ko teg. Waaw, li tax ma dugg ci gouvernement bi du ay ngalaxaan, fu leer laa ko teg, mais nekkul loo xam ni ay njalee la, naxuma benn Sénégalais. Xool naa ba lii doy ma, ma ne ci putax dugg maa tey. Waaw, loolu moom maa ko def parce que man engagement laay jël boo xam ni dama ci wax ak parti réew mi ba ñu d'accord, ma doog cee dugg. Waaw, jël président Conseil économique et social, jëlee fi Mimi Touré, loolu nekk lu ma neex. Waaw, lu am solo la.
Jikko ñoo lay remercier.
Dama leen bëgg, waa Infos Rewmi, dama leen bëgg barke Yàlla, dama leen seetaan. Yal na Yàlla leeral affaire yi quoi. Non, Info Rewmi, yéen a def liggéey bu am solo. Ah, pan journal yu bëri, kii yu bëri, ah, info yu bëri ci yéen laa koy jëlee vraiment, te du te dëggu lay nekk, réalité lay nekk. Loolu nekk loo xam ne am solo. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen, yokk affaire yi bu baax a baax. Vraiment yéen a ngi liggéey lu am solo, parce que réew boo ci nekkee, bul xool lee réew mi defal, da ngay xool li nga defal réew mi, te loolu dafa am solo. Yéen a ngi ci, Yàlla na Yàlla leeral lépp daal. Waaw, ngeen dem ci kaw a kaw, maa leen koy ñaanal lu bëree bëri.